Jërë ngeen jëfa ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Lii di troisième mandat, ñu daal di nemmeeku ne nag ak élimination yi ñuy def opposant yi, loolu kat ñi nga xam te ni ñooy waa Y'en a marre daanaka rek yéy nañ ca yàbbi, rawatina ki nga xam te ni mooy coordinateur ba, ñu gën koo xam ci Seydi Gassama. Moom moomu kat daanaka ma nga ànd ak ki nga xamante ni mooy Sané, ñuy wili pande ki nga xamante ni moom mooy njiital réewu Sénégal, ñu gën koo xam ci président Macky Sall, ndax ñu ngi koy wili pande foofa nga xamante ni mooy Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme, muy maanaam àq ak yelleefu doomu aadama. Foofa rek fa lañ ko doon wili pande. Ñi di waa mouvement Y'en a marre nag ña ngay topp bu baax a baax di combattre li nga xamante ni mooy na Macky Sall di doxalee ak li nga xamante ni mooy gouvernement wam. Kii di coordinateur Y'en a marre ak directeur ba Amnesty, ñoom ñooñu kat daanaka rek dañoo prononcé wu daal di wax rek ci li nga xamante ni mooy wàllub démocratie ak àq ak yelleefu doomu aadama foofa ca diwaanu Sénégal, na mu fa sooxee daanaka rek doy na waar loolu. Ci noonu nag ñu ne dañuy présenté li nga xamante ni mooy waral tension yi di am foofa ca diwaanu Sénégal, rawatina nag tension politique ba ca njëkk mooy troisième mandat bi nga xamante ni ña ngi koy laam-laamee foofa ca diwaanu Sénégal, ak li nga xamante ni mooy élimination opposant politique yi, muy maanaam koo xamante ni bëgg na jonganteeg yow nga fexe rek noo koy faagagale. Waaye tamit jàpp yeeg tëj yi ak nervi yi nga xamante ni ñu ngi leen doon jël di leen mettre ci place force de l'ordre yi. Ci noonu nag kii di Sané ak Gassama ña ngay lancé appel bu fort a fort a fort, muy maanaam mobilisation ngir rek xeex bu baax a baax li nga xamante ni mooy démocratie ci réewu Sénégal. La mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fes, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.